Maaleykum mbokku internetu Jàmm ji Info, ñu am mbégte ak kontaante di leen dalal ci li nga xamante mooy seen émission Lambi Tey. Naa ñu koy amal tey li nga xamante ne tey mooy le 16 janvier ci atum 2021, di si ñaanal Yàlla, Yàlla na atum naataange. Tey di si fàttaliku li nga xamante ne tey mooy anniversaire dem si Yàlla ca di Ndongo Lo, di si ñaanal tamit Yàlla suuf woyof ci kaw bu baax a baax a baax. Ñi nga xamante ni tamit ñu ngi nekk foofu tamit di ñaanal Yàlla leen Yàlla xare àjjana bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo tëdd seen hôpitaux yi, Yàlla leen Yàlla yëkkati. Ñu jëm ci li nga xamante ni gën a fës tey ci làmb, ñu waxtaan li nga xamante ni jëm ci mbirum làmb, mbirum sport, lutte de la Sénégal. Ñu waxtaanee xale bi nga xamante ne tey mooy Reug Reug. Reug Reug mu ngi fa la nga xamante ne mooy sin Ngaparu, fa la war a bëre ak ki nga xam, fa la war a daje ak ki nga xamante ne mooy Ngalani ci li nga xam ne mooy MMA bi. Bëre woon bi mooy troisième combat bi nga xamante ne la war a bëre ci li nga xam ne mooy MMA. Bëre woon na benn foofu fi nga xamante ne tey mooy Europe, mu daal di gagné. Ñu bëriwaat beneen fi nga xamante ne mooy Sénégal, fi mu daal ci gagné. Ba tey Yàlla dogal mu demaat fi nga xamante ne tey pour daje ak ki nga xamante ne tey mooy Ngalani, fa la nga xamante ne mooy si Ngaparu. Singapour ndax xam naa dëkk la boo xamante ne côté Asie la nekkee. Waaw, Singapour bu tur bi dafa xaw a kii. Buñ jógee ci loolu, dañuy dem ci ki nga xamante ne mooy Gaston Mbengue. Gaston Mbengue génn na def ay waxtaan ci li nga xamante ne ak waa suñu làmb, suñu naataango yooyu mu si ko ak ñoom. Nee na bu sañoon huis clos moom mu tëgg si huis clos, mais moom mu ngi ñaan Yàlla combat bi nga xamante ne tey bu dox ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers ak ki nga xamante ne mooy Diène Diouf Kaïré ak Modou Anta bu Kees, moom mu def ko huis clos ci mois de avril. Moom mu ngi sàkku ndimbal ci li nga xamante ne tey mooy état bi, moom ñu may ko moom mu tëgg combat boobu ci huis clos. Bëgg na ko tamit ci li nga xamante ne mooy mois de avril, ci combat boobu la ko bëgg a tëgg. Boo xoolee, dañuy ñëwaat ci mois de avril boobu ba léegi, combat revanche Eumeu Sène Lac de Guiers mu nekkoon le 4 avril lañ bëre woon. Moom Gaston Mbengue tamit muy sàkkuwaat tamit li nga xamante ne tamit ci li nga xam ne mooy mois de avril boobu noonu. Mais li ci mënta am ba léegi, dañuy xool date yi, ñi nga xam ne dañoo régulariser seen i date yi nga xamante ne fële mooy CNG. Am na ñoo xamante ne tey amoon nañ fa ay date te seen i événement amutoon. Il faut ñooñu delloo leen seen i date ba pare, ñu soog a dëgmal li nga xamante mooy yeneen date yi. Yeneen date yi nga xamante ne ñoo nekk ci kanam. Moom Gaston tamit bëgg na daal, nee na li nga xamante ne tey mooy combat boobu ci diggante Eumeu Sène Lac de Guiers, moom mu amal ko ci li nga xamante ne mooy mois de avril, huis clos. Mais dem nañ ci bi ay waxtaan yoo xam ne Pa Abdou Fall génn def benn sortie boo xamante ne ñoom promoteurs yi proposé wuñu li nga xamante ne mooy huis clos bi. État bi leen ko proposé, mooy huis clos lamb ji, état bi moo leen ko proposé. Mais huis clos am na ñu muy arrangé, am ñu dul arrangé. Du arrangé li nga xam mooy les jeunes promoteurs, borom combat yi ndaw yi, ñi nga xam ne dañoo tëgg ay combat yoo xamante ne combat yi ndaw la, ñoom loolu du leen arrangé. Ñoom ñi nga xam ne ñoo tëgg combat yi mag yi, ñoom loolu ñoom lay arrangé. Boobu ki nga xamante ne daal mooy Pa Abdou Fall, moom àndu ci. Moom daal nee na bu sañoon daal ñu bàyyi lamb ji, ñoom ñu démarré seen activité, li nga xamante ne tey mooy seen i combat. Moo tëgg combat ki nga xam ne mooy Papa Sow Siteu, mu waroon am li nga xamante ne mooy le 5 avril fële si stade Arène Nationale bu Pikine. Mais Yàlla dogal ndog ndog am ci, mooy li nga xam ne mooy pandémie bi ñëw, lamb jooju mujjul am. Mujjul am ba moom ñu après ñi nga xamante ne tey mooy ñi ngànk làmb, Pa Abdou Fall nee na ñoom proposé wuñu li nga xamante ne mooy huis clos, état bi moo leen proposé loolu noonu. État bi moo leen proposé li nga xam mooy huis clos làmb ji. Bu ñu jógee ci Pa Abdou Fall, dañuy dem ci li nga xamante ne mooy les jeunes lutteurs. Les jeunes lutteurs génn nañ def benn waxtaan boo xamante seen biir, ñu jiital ki nga xam ne mooy Onde le Fou. Def nañ benn association les jeunes lutteurs, def coalition jàppale seen biir, mooy li nga xamante ne mooy li xew ci làmb, ba ñu mun leen subventionné ci li nga xamante mooy état bi li muy joxe. Parce que gis nañu li nga xamante ne mooy promoteur yi jox nañ leen, jox nañ musiciens yi, jox nañ ak ñeneen ñeneen, mais ba ci li nga xamante ne mooy xale yi nga xamante ne ci làmb la ñuy yëngu, gis ñu leen loo xamante ne jox nañ leen ko, te ñoom làmb rek lañu yaakaar, amuñu beneen activité bu ñuy def loolu làmb. Loolu la ñu waxtaanee, ñu jiital si ki nga xamante tey mooy Onde le Fou, moom moo gën a def sortie boobu, waxtaan ak ñoom fële sa stade Arène Nationale bu Pikine lañ defoon seen réunion boobu, ñu waxtaanee loolu. Su ma jógee ci loolu, damay dem ci li nga xamante ne mooy Sokh. Sokh fan yi passé amoon ay tuuma yi ñu jëloon teg ko ci kawam, mooy police da ko arrêté woon ci affaire masque. Léegi li Sokh, ñun taskat xibaar tase nañ ak moom fële nga xamante ne tey mooy Oxygène, mu am wax yim ci def. Nee na loolu dara amu ci. Moom Sokh moom ku respecté li nga xamante ne mooy feebar bi, ku respecté li nga xamante ne tey mooy population Sénégal bi, musul am problème ak benn li nga xamante ne tey mooy homme de tenue, musul am problème ak kenn. Moom Sokh daal li ko man maanaam stade lu ko yitteel mooy lan, ñi nga xamante ne tey mooy xale boobu nga xam ne mooy Boy Malika, ki ñam dañu ko tiré bal fetal ci dënn di boobu ak léegi, loolu mënu ko denc ci yaram bi, mu ci ànd ak ñi nga xamante mooy ñoom Pape Sarr, mooy ak ñeneen ak ñeneen ak ñi nga xamante ne ñooy magu Pikine, pour xale bi ñi nga xamante ne tey ñu ko mën a dimbalee ñu mu faj ko ak ñu mën a génnee li nga xamante ne mooy bal boobu noonu. Ci biir waxtaan bi, ki ci xam ne mooy Mobile 2, Mobile 2 am na ay wax yim ci def yu am solo, parce que nee na ñoom làmb dañoo tumuranke bu baax a baax, te làmb am na njiit. Ministre Matar Ba mooy ki nga xamante ne mooy jiital sport, moo jiital làmb. Ñoom tey balaa ñoo mën a dimbali nit ki rek tey, moom ci ay waxam nee na kooku génn àdduna, te ñoom ñaanuñu Yàlla xale boobu noonu ki nga xamante mooy Boy Malika loolu di ko ci fekk.
Feebar bi ñu ne feebaru 6 millions la. Ñoom ñuy tàllal seen loxo di ñaan Yàlla, képp koo xamante ne tey autorité nga ci réew mi ak képp koo xamante ne mbër nga, ñu ngi lay sàkku seen dimbal ci li nga xamante mooy xale boobu nga xamante mooy Boy Malika, ñu daal koy faj bu baax baax. Ginnaaw ba nga xamante mooy xale boobu noonu Jibi Ama Balde, ba mu tëddee feebar bi yàgg lool, ba lañ ko doon sàkkul ci ay ndimbal, Yàlla dogal na loolu mot na ba fi mu ne ni mu ngi ci yoonum tukki. Am na kenn ko xam Caaka Fay, mu ngi Mbuur, mbër mu feebar la, nekkoon na équipe nationale, def lu am solo, def jël ay trophée baree baree bare ci làmbu, bëree ki nga xam ne mooy usine doole, bëri ñu bari façon médaille boo ko laaj ci làmb, moom Caaka Fay yor na ko. Mu am feebar bu metti boo xamante ne ni maanaam tabaarikàlla metti na lool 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 ba fu ko nit net rek passé na foofu. Ñoom ñu def seen mobilisation dem fi nga xam ne mooy Mbuur di sàkku ndimbal ki nga xam ne mooy Caaka Fay pour Yàlla fëgg boppam, pour ñu ñaanal ko, ñu yóbbu ko ci nga xamante ne mooy Europe. Pape Sarr mu ngi ci dox jéego yu am solo, Pape Sarr Pikine mu ngi ci dox ay jéego yu am solo ba jël na kayit yi nga xamante ne mooy Caaka Fay yëpp, déposé na ko fi nga xamante ne tey mooy fële sa France, fële nga xamante ne fële ñu bëgg a yóbbu Caaka Fay pour faj ko. Naa leen lii indoon tey ci actualité lamb, ci xew-xewu lamb. Nañ leen daal 8 kilos dina am du am. Ah, loolu dañuy bàyyi ba ci kanam tuuti ñu waxtaanee ko. Lamb ji daal nee naa la suñuy lamb la, ñun ñoo ko moom. Bu defaroo ñun la defarul, bu yàqoo ñun la yàqul. Pape Abdou Fall génn na wax, Gaston Mbengue génn wax. Jërë ngeen jëf, fa laa leen bàyyi bokk internet Jàmm ji info. Ñu am mbégte ak kontaante lool ngeen ñëw ci nga xamante ne tey mooy lambi tey, ñu waxtaanee li mbirum làmb. Di jaajëfal ki nga xamante mooy sama caméraman Omar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla wéral cër yi bu baax a baax. Di ñaanal ñëpp kër gi, Yàlla fi Yàlla def jàmm, Yàlla yokku ñu ba ñu yëg ko, Yàlla jëlef li nga xam ne mooy pandémie bi. Jërë ngeen jëf. Ah, ñu ngi dem fële nga xamante ne tey mooy dëkk ba nga xamante ne fa la Reug Reug di bëree, ki nga xamante ne nag mooy tur bi sax dama koy fàtte man. Waaw, di ko ñaanal tamit ndam parce que doomu Sénégal la, Sénégal lay dem représenté foofu noonu. Dañ koy ñaanal ndam bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.